Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñëwaatee rek, incha Allah, fas yéene leeral beneen buntu boo xam ne buntu bu am solo la, bokk ci mbir yi nga xam ni Mbàkke Sakho da ko weddi ci lislaam ni saxul, mooy mbugalum bàmmeel ak xéewalum bàmmeel. Bokk ci yeneen yi nga xam ni boole na ko ci moom Mbàkke Sakho weddi ko, mooy Mbàkke Sakho daal teddaangay doomu aadama la Mbàkke Sakho rësal. Ndax Mbàkke Sakho nee na nit ki bu génnee àdduna amatul benn njariñ, karkaas la, sànn ji moo des. Bi maanaam nattuwaayu Mbàkke Sakho mooy nit bu génnee àdduna ak mala bi génne àdduna ñoo yem, amatuñ benn njariñ, kiif kiif ñoo yem mu dayo. Nee na sang wérul, sang neew wérul, nee na sang neew laxas ko wérul, nee na jullee neew ñaanal ko wérul. Mbàkke Sakho nee na mbugalum bàmmeel wala xewalum bàmmeel wérul. Lépp da ko weddi. Fan la ko waaye teg? Ndax ci xam-xam la ko teg, ci bànneexu bakkan la ko teg? Te nee na kat alxuraan kese la gëm, te alxuraan na mu leeralee xeewalum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel dafa leer naññ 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 ba nga xam ni amul sax ak werante. Ànd ak loolu yëpp Mbàkke Sakho taxañ na ko weddi sànni fële, gaa yi ànd ak moom, ànd ak moom weddi sànni fële. Wallahi mbir mu doy war la. Nañ ko leeral ci alxuraanu karim incha Allah lépp, bu ma xam ne ngeen xam ne waa ji ngeen topp toppul alxuraanu karim, leneen moo ko tax a jóg. Fekk nag ponkal bu topp bànneexi bakkanam nag di woote woo alxuraan di màbb rek ngeen topp ko, wallahi azim lu dangereux la. Ndax nit doomu aadama suñu borom da koo fonk, muy nit. Suñu borom subhanahu wa taala bañ na ba dafa ni wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Wala xad karramna bani aadam, man Yàlla dama teral doomu aadama, nit. Waa léegi nit ndax buy dund la tudd nit, bu dee tësul nekkatul nit, léegi leneen la, mala la wala leneen la? Ndax nit moom buy dund àdduna daa tudd nit, bu faatoo nekkatul nit. Kon Yàlla waxul kuy dundoo ko dee, nit la wax. Kon bu génnee at buy dund nit la, bu faatoo nit la, te kooku Yàlla dama koo teral. Kon kooku kay fa nga bëgg koo yemale bu génn àdduna moo ko fas beeg mbaam meeg xar mi? Wax dëgg Yàlla lii niveau la boo xam ni niveau bu suufee la ci wàllu xam-xam. Suñu borom subhanahu wa taala wax ni huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Moom Yàlla mu ne lépp lu nekk ci kaw suuf, mu ne Yàlla mu ne man Yàlla maa leen ko bindal. Kon nit la Yàlla bindal lépp lu nekk ci kaw suuf. Waa loolu nga xam ni Yàlla ko bind ngir njëriñu doomu aadama, ngir fonk Yàlla fonk doomu aadama, nga ne doomu aadama bu génnee àdduna loolu génn àdduna, loolook nit ñoo yem. Imaginel bii niveau. Te loolu kat Yàlla mu ne nit ñi ñoo tax ma bind ko, ngir teddaange gi Yàlla teg doomu aadama, fi Yàlla teg doomu aadama. Yàlla mu ne loolu yëpp maa leen ko bindal ngir yéen. Doomu aadama taxaw ni xar yeeg bay yeeg nag yeeg lépp lu nekk ci kaw suuf nga xam ne dañ ko bind ngir doomu aadama, loolu bu faatoo doomu aadama faatoo ñoo yem kiif kiif ñoom ñaar. Kon ana wala xad karram naa bani aadama, dëgg dëgg man Yàlla teral naa doomu aadama. Ana teddaange googule? Mbàkke Sakho dafa teddadil doomu aadama. Li yëpp jubluwaay muy bëgg weddi rek, bëgg weddi rek. Li mu fekk daal naa ko weddi, moo tax day weddi te du tegu ci xam-xam. Kon nag doomu aadama bi suñu borom subhanahu wa taala da koo jox benn dayo, jox ko benn teddaanga ba mu nekkee ci biiru way juram, nekk toqantu maniw la ko Yàlla. Nañ ko bàyyi xel, way jur yi amatuñu droit yàq loola ngir sàmm doomu aadama. Yàlla bàyyiwul doomu aadama boobu la muy dund ci kaw suuf, mu koy jox ay teraanga, bind ko ci melokaan bi nga rafet, Wala xad xalaqna al insana fi aqsani taqwim. Melokaan bi gën a rafet la Yàlla bindee nit. Nit balaa ñoo ñëw ci ku dul jullit ak ku jullit, nit rek Yàlla fonk ko lool, wax ne ku ci rey kenn dangaa mel ni ku rey monde entier. Fa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasu jamian. Waaye ku ci dundal kenn dangaa mel ni ku dundal monde entier. Nit ngir fonk gi Yàlla jox nit. Nit kooku le Mbàkke Saaxo nee na bu génne àdduna ci dégg nu Mbàkke Saaxo gis na mooy mën nañu woo benn borom sareet rek mu ñëw gaare, ñu guuta mbaay rek sànni ci kaw sareet bi, amul sang, amul laxas, ñu fotong fotong yi dem gas pax rek yoor maasaale wàññeeku, jeex na. Subhanallah. Imaginel bii day waa ji am nga xam ne demal ci dëkk yi nga xam ni gëmuñ sax Yàlla, ay xërëm la ñuy jaamu, ñuy nangam, ñoom sax ak nite des na si ñoom, nite des na si ñoom ba nga xam ni nit bu génnee àdduna dañ ko ormal, wane ni nit sax moo génne àdduna, ñu am yëg-yëgu nit moo génne àdduna, ànd ci enterrement bi dem defa ko seeni mbir yooyee, wane ni sax nit moo génne àdduna, te ñoom sax donte gëmuñ sax Yàlla, waaye nag lenn nite ñu ngi si ñoom, ndax Yàlla wala xad karram naa bani aadama la wax, damaa teral nit balaa jullit ba ñëw. Waaye image del kii ni moom alxuraan kese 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 lay tënku, moom xoolal niveau bu mu teg doomu aadama, nee na sangu wérul, laxas wérul, dara wérul, moom daal ni mu génnee àdduna noonu ak ay yéreem noonu, guuta mbaayal rek sànni si kaw saret bi, boo neexee sax nga fay boy saret yi, ñu quelques nit ñu gunge dem rek gas pax rek sa mbax si biir bi wàññeeku, jeex na lii. Subhanallah. Kon tollale ga doomu aadama boobu Yàlla waxoon ni dama ko teral, bind lépp ngir moom, loolu Yàlla bind ngir moom, nga tollaleeg doomu aadama boobu la. Yàlla bu muy wax teral naa doomu aadama, waxul kuy dund wala ku dee, doomu aadama la wax rek, buy dund nit la, bu dee nit la. Kon Mbàkke Sakho, wax dëgg Yàlla, sa niveau ci xam-xam dafa baax, dafa wàcc lool, wàcc na lool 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 lool. Kon nit suñu borom da koo teral, teral ko lool, daf ko ci melokaan bi nga xam ni moo gën a rafet. Ba Yàlla bindee nit, dafa woo malaaka yépp ni ormal leen ko, màggal leen nit. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi fa qa'u lahu sajidin. Su ma ko bindee ba na ma ko melal ba pare, ma jël roogoo nga xam ne maa ko bind man Yàlla te sellal ko, sànni ko ci biir jëmm joojule, na ngeen rot daldi ko sujjootal. Haa kay, malaaka yi def nañ ko de, ngir lan? Te teraanga gi Yàlla defal doomu aadama. Kii la Mbàkke Sakho teddadil, nee na bu dee moog mala yi dee ñoo yem. Subhanallah. Demal ci armée yi nga gis buñ ne benn officier moo génnaat na wala nangami garaat la am, da ngay gis chef yëpp daje, teg drapeau bi, teg ko, dóor bal yi, sargal ko, gunge ko, wan ni ki doon liggéeyal réewam. Duñu wax néew de, ki doon liggéeyal réewam la ñuy sargal. Te mbiru àdduna rek la, mbiru àdduna yi la. Kay fa jëmm ji nga xam ni doon jaamu Yàlla, di sellal borom bi subhanahu wa taala, ba xëy Yàlla woo ko, nga ne kooku nañ ko fotong fotongee taxañ, moom mbalit yi ñoo yem, moo xar bee nga xam ne dañ ko bindoon ngir yow nga koy mën a jëfandikoo ngir mën cee bég, ngir mën a jaamu Yàlla. Ñu ne yow mi doon jaamu Yàlla si kër yooyu nga xam ne doon sàmmonteeg santaane borom bi subhanahu wa taala, bët bi di moytu xool lu xaram, lamiñ bi di moytu wax lu xaram, nopp yi di moytu déglu xaram, loxo yi di moytu laal lu xaram, biir bi di moytu lekk lu xaram, tànk yi di moytu dox lu xaram. Ngeen ne jëmm yooyu nga xam ne yàgg naa fuglu borom bi subhanahu wa taala, yàgg naa bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala, yàgg naa jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ba xëy wàcc liggéey, mooy pare na mission bi ko borom bi santoon, ñu war koo jébbal borom bi. Nga ne kooku doon liggéeyal borom bi moo xottu gële nga xam ni moom wax ne ak malal lañ ko bind ngir moom ñoo yem kiif kiif. Kon sa niveau Mbàkke Sakho ci xam-xam jël na ginnaaw, wallahi xamoo dara. Nitu àdduna yi dañuy sargal seeni waajoo xam ni dañ ni kat liggéeyal la réew mi, ñu teg drapeau bi, yëkkati drapeau bi, dóor ay bal, defa ko seen kañam kañam yooyu la ñu naan ndax dafa liggéeyal, dafa servir réewam ngir mën a encourager ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci terrain bi. Kay fa ki doon liggéeyal borom bi nag, kon niveau bu wàcc la. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ni am hasiba allazina ijtara'u sayyi'aati an naj'alahum kallazina amanu wa amilu salihati sawaa'un mahyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumun. Yàlla mooy da ngeen yaakaar ni ñii di toggoo ay bakkaar ak guddeeg bëccëg dafay ñaawteef mooy Yàlla, ñàkk gëm Borom bi subhaanahu wa taala, ñàkk koo bàyyi xel, dama leen di yemaleeg ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, di bàyyi xel Borom bi subhaanahu wa taala. Sawaa'un la Yàlla wax nag, mahyaahum wa mamaatuhum, ka cay dund ak ka ca dee duñu yem. Kon Yàlla nee na kiy dund te gëm Yàlla du yem ak kuy dund te gëmul Yàlla, ki dee doon néew te gëm Yàlla du yem ak ku dee te gëmul Yàlla. Kon Yàlla nee na ki dee te gëm Yàlla daa am orma. Allahu akbar. Mbàkke sax dee yëpp a yem, moo xar yeeg mbaam yeeg taxañal dem tuuri. Waa ji nee na moom moo ñëw pour jàngale alxuraanu karim, li ñu nekk réer la nee na. Ay nit topp ko ci caaxaanam ji. Muy lu doy waar, wallahi azim, muy lu doy waar. Kon nag nit, doomu aadama dañ koy ormal, ndax suñu Borom subhanahu wa taala bu jaamam bi paree ci liggéey bi mu ko santoon, suñu Borom bi da koy delloo ci moom. Moo tax mu ne wa annahum ilayhi raji'un, ci Borom bi la ñuy dellu. Xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, dañ koy delloo ci Borom bi subhanahu wa taala. Summa ilayhi turja'una, dañ koy delloo ci Borom bi subhanahu wa taala. Kon nag ki liggéeyal Borom bi ba ñu xëy di ko delloo ci Borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla ni Yàlla ku teey la, Yàlla du nangu lu teey. Kon jëmm jooju la dañ koy laabal ba mu laab, jébbal ko Borom bi subhanahu wa taala. Ndax yaram boobu ñu denc, ñàkk xam moo tax nga jàpp ni yow Mbàkke Sakho ni suuf moo koy mujjee, kon jeex na. Non, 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 non. Yàlla nee na yaram boobu lay dekkil ëllëg yawmal xiyaam. Yaram boobu le dem ba nekk yax wala dem ba nekk ay suuf, moom la Yàllay rassembler ëllëg yawmal xiyaam. Fa sa yaquluuna man yu'iduna, qul allazi fatarakum awwala marra. Yéefee dañuy wax ana kan moo ñuy delloowaat ñu nekkaat lañu nekkoon. Yàlla mu ne ki leen bindoon avant balaa ngeen a am moo leen delluwaat ni ngeen meloon. Kon yaram boobu mission jeexagul de. Kon dañ koy delloo ci Borom bi ci laab, ba nga xam ne buy dekki ëllëg taxaw ko borom subhaanahu wa taala ak laab lay dekki waale taxawaale, ndax dañ koy delloo même yaram boobee. Kon laab lay dellu si waale. Moo tax Yàlla ni balaa xaadirina ala an nusawiya banaana. Yàlla na kay waxuma la sa jëmm, waaye sa empreinte sax di nga ko indaale. Allahu akbar. Kon ndax jëmm jëpp mission jeex na? Yow Mbàkke Sakho xamoo de, bis boo jàppee ni suul nañ ko, nekkaat na suuf, kon moom jeex na, loolu jeex am na solo. Kon Mbàkke Sakho mooy xamoo suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla mu ne yaram boobu nga xam ni fanax na, yaram boobu nga xam ni nekk na suuf, yaram boobu nga xam ni nekk na yax, moom Yàlla moom lay dajale waat, rassemblé waat ko mu daan jëmm ba indaale sax empreinte am boobu la, balaa an nusawiya banaana. Kon jëmm jooju ndax pare na? Kon jëmm jooju dañ koy delloo ci Borom bi ci laab, ndax Yàlla dañ koy jox lu laab. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dina man ñi laab laa bëgg. Kon ki ñuy delloo ci Yàlla kooku, Yàlla yaa ayyuha nafsul mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya. Dellu sa Borom, Yàlla gërëm la, kontaan ci yow lool. Kon buñ koy delloo ci Borom bi, dañ koy laabal ba mu laab, ndax ëllëg jëmm jooju ñu laabaloon suul ko ba mu nekkaat suuf, moom la Yàlla rassemblé waat, delloowaat ko mu taxaw ko Borom, Yàlla war ko atte. Kon buy taxaw ko Borom bi, ab laab lay taxawaale kanam Borom bi subhanahu wa taala. Kon Mbàkke Sakho, yow xamoo lan mooy diine, wallahi xamoo diine. Pas-pas bii nga wax, ceddo yi sax dépassé nañ loolu, ceddo yi sax dépassé nañ loolu. Dama ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a arriéré, xërëm la ñuy jaamu, dañuy ormal nit sax bu faatoo. Yow nga ni alxuraan ngay jàngale, nga teddadil doomu aadama ba atte doomu aadama bu génn àdduna karkaas la, amatul njëriñ, moom mala bu génn àdduna amatul njëriñ, te Yàlla na jëmm jooju lay dekkil. Waaw, yawma yaxrujuuna min al ajdaasi siraan, bés bu ñuy génn suñuy bàmmeel yi. Fu ñuy génn suñuy bàmmeel yi, yan ruu mooy génn si bàmmeel yi? Jëmm yooyu dañ ko ñuy génn ci bàmmeel yi. Kon jëmm jooju pareegul. Kon boo nee jëmm ja jeex na, mooy xamoo, mooy sa niveau dafa wàcc, Mbàkke Sakho. Kon demoo xam-xam, mais wax dëgg Yàlla dafa am programme boo am boo xam ne ngir sànke la. Loolu mooy lu wér. Kon nag suñu Borom subhanahu wa taala moo teral doomu aadama, Digle ñu teral doomu aadama. Kon doomu aadama day tedd bu dundee, bu génnee at dafay tedd. Boo tax ci sariya l'islam, bu ñu fekkoon néewu jàmburu, néew mu tëdd, mu damm tànk ba, dañ koy àtte comme ku damm tànk kuy dund, ndax ormay doomu aadama la. Dañuy damm tànk kooku. Nga xam ne xool fi l'islam teg nit ba mu génn àdduna sax dañ koy jox orma. Moo tax ana ban mbindeef la Yàlla wax ni bu dee def leen ko nii, loolu nit doomu aadama? Summa amaatahu fa aqbarahu. Bu dee nañ ko denc, ñu bàmmeelal ko. Kon nit bu dee dañ koy denc ngir lan? Orma gi Yàlla am ci doomu aadama. Waaye nag Mbàkke Saaxo da koo réere. Léegi nag Mbàkke Saaxo nee na jullee néew wérul, mu ne ñaanal néew wérul. Néew amul lan lu koy jëriñ loolu la mu jëfoon ci kaw suuf, bu weesoo jeex na. Te nee na moom moo tëggu ci alxuraanu karim. Suñu borom subhanahu wa taala wax yonent Yàlla Muhammad sallam ni ko: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Naafeq yooyu, képp koo xam ni génn ci àdduna, ñoo naafeq yooyu, bu ko jullee, mooy bu ko ñaanal. Mbàkke Saaxo dee ñaanal néew wérul. Ndax waa ji moo gëm alxuraanu karim? Ndax waa ji moo ne alxuraan kese kii la gaay mi naan alxuraan kese lay wax, mu wax leen alxuraanu karim li ma alxuraan: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Bul ñaanal kenn. Jullee néew ñaan la, ndax jullee néew amul li xam, amul rukkoo, amul sujjóot, amul noddu. Day ñëw taxaw rek, kabbar, jàng fatiha, kabaraat, julli ci yonent bi, kabaraat, ñaanal néew bi, kabaraat, ñaanal ñi jullee néew bi ak julli ñi ak néew yu ko jiitu. Kon lépp ñaanal la, ñaanal la mooy asalaat. Kon jullee néew dafa sax ci alxuraanu karim. Mbàkke Saaxo weddi na ko, weddi loxo gaay, te neen kenn du ko ñaanal bu génn àdduna. Lii lu mu doon bu dul ñaan? Léegi bu dul ñaan lu mu doon, Mbàkke Saaxo? Kon ndax yow yaa gëm alxuraanu karim wala yow yaa weddi alxuraanu karim? Yàlla ni ko: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Naafeq yooyu bu ci ñaanal kenn, mooy jullee kenn koo xam ne génn àdduna. Ndax lan? Wala taqum ala xabrihi, bul taxaw sax ci bàmmeelam. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu nit génne woon àdduna, da ko doon jullee, mooy ñaanal ko pare gunge ko bañ denc ko. Yàlla ne kon naafeq yi bul taxaw seen bàmmeel. Kon xoolal orma boobu la, bu doon karkaas la, xot la, ma fas bu dee la, dana déplacé woo en tant que yonent Yàlla Muhammad, jullit bu gëm Yàlla, mu dem ba ci bàmmeelam. Mbàkke Saaxo jàngoo alxuraan moo confirmé. Kon ndax ni kooku ñàkk na orma, ku ñàkk orma ba karkaas boo xam ne sànni moo ci des, en tant que yonent Yàlla Muhammad dana déplacé woo ngir karkaas boobu la. Kon ormay doomu aadama la am. Moo tax yonent bi ñaanal ko pare, mooy jullee ko pare, ànd ci ba tiim bàmmeelam, ñu denc ko. Yàlla ni ko: wala taqum ala xabrihi. Naafeq yooyu moom bul taxaw seen bàmmeel. Kon ku dul naafeq na nga ko jullee, mooy na nga ko ñaanal, na nga taxaw ci bàmmeelam. Nit bu yoroon otoom daal ni oto bi moom ku amul paas bu mu dugg, ku amul paas bu ko dugal. Loo cee dégg may kon ku am paas mën na dugg. Kon ku amul paas, waaye Yàlla bu ne bul jullee ci koo xam ne naafeq la, nii la mel. Kon ku am ku dul naafeq mën nga ko jullee, mooy mën nga ko ñaanal, mën nga taxaw ci bàmmeelam. Kon mba naa Mbàkke Saaxo la nga weddi alxuraan da koo saxal. Kon yow gëmoo alxuraanu karim, kon leneen nga gëm lu alxuraanu karim. Mooy Yàlla ni lu la lu waral bu leen def loolu. Yàlla mu ne: innahum kafaru billahi wa rasul wa maatu hum fasiqun. Ndax ñoom dañoo weddi Yàlla ko yonantam, ñoom naafeq yooyu, te bu ñuy génn àdduna kàccoor la ñuy génnee àdduna. Kon képp koo xam ne jullit bu wér la, bu jullit bu wér, Yàlla kon digal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca jamonoom mu jullee ko, mooy mu ñaanal ko, mën a topp ba ci bàmmeelam ñu denc ko. Kon lii mooy ormay doomu aadama. Mais waa ji nee na moom moo gëm alxuraanu karim, nee na moom mooy jàngale lii. Subhanallah, lii doy war la. Kon léegi nag néew buñ ko dencee, fuñ koy denc ci bàmmeelam, loo tax ñu ëpp di wax mbugalom bàmmeel? Ndax Yàlla dafa digal doomu aadama ñu ko denc, ñu denc ko. Doomu aadama mën nañ koo ñàkk a denc, te pourtant day jot mbugalam fu mu tëdd. Kon bu ñuy wax azaabul xabru, luñ ci nam mooy barzaq, mbugalu barzaq. Ndax doomu aadama bàmmeelam boobu moo ko jokkaleeg barzaqam buñ ko dencee. Moo tax ñu ëpp di wax mbugalum bàmmeel, waaye mbugalum barzaq la. Bul yaakaar nag Mbàkke sax ñu naan mbugalum bàmmeel rek nga dem gas ci bàmmeel bi di xool ndax naa gis mbugal. Lii niveau bu wàcc la, lii niveau bu wàcc la. Mooy boobaa kon doomu aadama bi ne kon mi ngi àdduna ba léegi, kon mi ngi àdduna ba léegi.
Dafa am beneen àtte bu mu am boo xam ni yow amoo ko. Mooy moom mi ngi ci beneen monde, yaa ngi ci beneen monde. Yow ndegam doomu aadama rek da ngay seen ci film yi wala ci télé yi, ñu wan la benn appareil boo xam ne tubaab yi ko def, dañ la koy takkal, ni ngi toog la seetaan, nga gis sa bopp yow yaa ngi ci àll wala yaa ngi daanu, nga gis nit ki di yuuxu di fotangu, wala ñu wan ne gaynde ngi lay dàq, nga gis nit ki ko takkal mi ngi yuuxu bay tëb, ni ngi toog di jàkkaarloo ak moom, ñu ngi koy ree, ndax li ñu gis mooy nit ki def fi dof. Mais moom mi ngi ci beneen monde, mi ngi gis ay image yu day waar yu raglu yoo xam ne ñu ngi daw wut si ko, ñi mi ngi ay xeer ñu ngi daanu si kawam, ñu ngi koy tiital, muy yuuxu ba léegi gis mu def réaction bu ñu ko tekkalee appareil bi, gis mu commencé ree. Te pourtant nit ñi gisuñu la mu gis moom. Kon moom ba mu takkee appareil bi rek mi ngi ci beneen monde déjà, mi ngi gis leneen. Mais ni ñuy jàkkaarloo moom, ñi ñuy gis mooy nit ku toog rek di yuuxoo ko defi fa dof defi dof. Ndegam nit moo mën a créer loola, nit doomu aadama moo mën a créer loolu, mën a takk doomu aadama loo xam ne presque mën na ko bi ci beneen monde, mu yaakaar ne ma nga foofa. Nit ñi jàkkaarloo ak moom gisuñu loolu, li ñu gis mooy nit ku toog. Kay fa borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ni mën nga denc nit ci bàmmeelam, mu tëdd, suuf lekk moom jeex, yow boo gasee yax ngay gis suuf, mais fa borom bi subhanahu wa taala luy am mooy nit koo xam mi ngi dund foofa, dund gu wér, ndax Yàlla tëlewul dara. Kon loolu boo ko tëlee suñu borom rek mooy wax dëgg Yàlla, kooku weddi Yàlla, weddi Yàlla gu leer la, weddi Yàlla gu leer naññ la. Boo ko tëlee suñu borom subhanahu wa taala nag, mooy da ngaa weddi suñu borom subhanahu wa taala. Kon Mbàkke Sakho, lii day wane sa niveau ci wàllu xam-xam. Comme mbugalu barzaq, lu tax ñu ne mbugalum barzaq ni mbugalum bàmmeel c'est la même chose? Ndax ni am na ñoo xam ne kenn suul leen te ñu ngi yor seen mbugaloo seen xéewal. Am ñoo xam ne dañuy lakk, bu ñu lakkee bàmmeelam a ngoog ba mi ngi ca barzaq. Ñii gaynde moon lekk wala njaay àll, ñi ngi seen barzaq, ndax Yàlla tëlewul dara. Ñii kenn dencu leen, dañoo dee ci désert bi tëdd noonu ba seey, ñu ngi seen barzaq. Moo Yàlla ni wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubasun. Barzaq mooy barrage bi dox diggante àdduna ak alaxira. Kon ku ñu denc sa bàmmeel, yaa ngi sa barzaq. Barzaq la dafa am beneen dund goo xam ne Yàlla ko confirmé ci alxuraanu karim, loo xam ne dundug barzaq la, soit que nit ki nekk ci xéewal, Yàlla ñu ko defal ñun ñëpp, soit que nit ki nekk ci mbugal, wa iyaazu billah. Alxuraan da koo confirmé. Mbàkke Sakho weddi loolu saxul, ñu indi ay aaya yoo xam ne dafa wéral loola, ndax suñu borom confirmé doomu aadama mën nag génne fu ne àdduna fu ne. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Nit ki xamul ci ban suuf lay faatoo, fan nu muy faatoo. Njaay àll mën na koo lekk, mën naa dee ci désert bi tëdd fa ba xëy seey, mën nañ ko jël comme ñeeñu duñu suul teg fenn, mën nañ koo lakk, mën nañ koo denc, ça dépend, mën na lab ci géej gi, nekk ci géej gi. Foofu mooy barzaqam. Kon mi ngi ci bàmmeelam, la mu fay jot ci xéewal dana fa jot bu dee gëm Yàlla la, la muy jot ci mbugal dana ko jot bu dee ko weddi Yàlla. Moo tax suñu borom wax ni wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun walakin la tasurun. Yàlla mu ne bu leen wax ni mukk ñi nga xam ne rey nañ leen ci yoonu Yàlla ñi way dee lañu. Déedéet, Yàlla mooy ñu ngi dund, waaye yéen a yëgul seen dund. Allahu akbar. Yaa ngi déglu ay baax a baax a baax a baax. Yàlla mu ne walakin la tasurun, bal ahyaun walakin la tasurun. Yàlla mu ne ñoom ñu ngi dund, waaye yéen a yëgul seen dund. Kon néew bi nga gas gis ci bàmmeelam mu tëdd, Yàlla mu ne mi ngi dund, waaye yow yaa yëgul dund néew boobu la, ndax kumpa la. Bu dañoon rek kon kumpa dafa amati. Te barzaq ak yowmal xiyam kumpa la ci doomu aadama, ba Yàlla ne allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa. Bu fekkoon da ngay gis li xew, kon kumpa dañ na, kon boobaa lépp looy jaamu yàqin lay doon. Waaye Yàlla dafa bëgg nit gëm Yàlla ci kumpa. Yàlla saxal na ni fooy dox ñaari malaaka gi sa kanam, mu aqibaat, ki nekk sa kanam, mi nekk sa ginnaaw. Te bu gisoo leen da wax ne gisuma ko newul, déedéet, da nga gëm ni am na. Kon Yàlla moo am lu doxal sa diggante, mënoo koo gis. Kon noonu la Yàlla doxalee ci kii tëdd ci bàmmeelam. Yàlla ni même fay dund la mu fay dundee moom suñu borom subhanahu wa ta'aala mu koy dundalee moom, te yéen yëgu dund boobu la. Kon gëmal ni kii Yàlla nee na ma ngay dund. Kon boo ko weddee, alxuraan nga weddi. Kon lii mooy pas-pasu Mbàkke Sakho. Léegi nag mbugalum bàmmeel, alxuraan da koo saxal muy lu wér. Yàlla mi ngi wax ci aala Firawna. Aala Firawna mooy njabootu Firawna.
Diggante Firawna ak yonent Yàlla Muhammad 200 at la, bari na lool. Waaye Yàlla mi ngi wàccee Alxuraan di expliquer yonent Yàlla Muhammad situation bi nga xam ne njabootu Firawna ñi ngi ci actuellement ba keroog àdduna tukki. Yàlla mu ne wa haaqa bi ali Firawna su al azab, wàcc na ci kaw njabootu Firawna gën jaay yées ci mbugal. Mu ne annaaru yuraduuna alayha xuduwan wa asiya. Yàlla mu ne ñu ngi leen di gaaral ci safara, di leen lakk, mooy njabootu Firawna, suba ak ngoon. Fu ñu nekk fu dul seen bàmmeel yi, fu dul nekk fu dul barzaq. Ñëw leen laaj leen Mbàkke Saaxo, njabootu Firawna fan lañ nekk actuellement? Ndax yow may xam daa taxaw ba Yàlla àtte ba dugal safara? Di atteegul, taxawagul. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun, la Yàlla wax. Barzaq moo dox seen diggante àdduna ba keroog mooy dekkil jaam yi. Kon kenn dekkeegul. Te Yàlla mu ne njabootu Firawna annaaru yuraduuna alayha guduwan wa asiya, ñu ngi leen di gaaral safara suba ak ngoon, ñu leen lakk. Yàlla ne wa yawma taqumu saa, waaye nag bésu bés penc taxawee nag, ma ne adxilu ala Firawna asadal azab, may leen léegi nag dugal leen njaboot Firawna fa gën a tar. Kon mbugal mi ngi nekk bu yowmal xiyaam fa gën a tar leen dugal. Kon fi ñu nekk kon nekkul yowmal xiyaam. Kon fu ñu nekk instant bi, laaj leen Mbàkke Saaxo ak ñoom ñi nga xam ne wedd nañ mbugalu bàmmeel, fan la njabootu Firawna nekk instant bii nii fu dul barzaq? Kon boo weddee mbugalum barzaq, fan nga koy teg? Kon Alxuraan nga weddi. Kon waa ji dafa bëgg a weddi loo Yàlla. Kon yonent Yàlla Muhammad du waxantu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allahu akbar. Kon bu nee mbugalum bàmmeel muy mbugalum barzaq am na, lu sax la, lu wér la. Waa ji ñëwal uniquement di wedd loo Yàlla. Kon njabootu Firawna génn nañu àdduna bu yàgg, te Yàlla nee na instant bii ñu ngi leen di gàll, ñu ngi leen di gaaral jafa leen lakk suba ak ngoon, ñu ngeen lakk suba ak ngoon ba bés penc ci taxaw. Bés penc taxawee nag may leen dugale fa gën a tar. Léegi fan lañ nekk? Wax leen Mbàkke Saaxo, ndax Yàlla daa àtte ba pare ba dugal njabootu Firawna. Yàlla ba bés penc taxaw, kon ba bés penc taxawagul, te Yàlla mën na ñu ngi leen di mbugal. Kon dem leen ngeen posé Mbàkke Saaxo question boobu, ngay leen kon ñii fu ñu leen di mbugalee incha Allah. Waaye caaxaankat bu mag la. Yàlla waxaat ci naafeq yooyu, mu ne yonent bi sallama sanu'azzibuhum marratayni summa yuradduuna ila azabin azim. Naafeq yi bàyyi leen, man naa leen mbugal ñaari yoon ba pare yóbbu leen nag ci mbugal mi gën a tar. La may mbugal ñaari yoon? Yàlla dafa digal yonent bi jaahidil kuffaara wal munafiqin, na jàmmaarloog naafeq yi ak yéeféer yi. Dañ leen toroxal fii ci àdduna ñoom naafeq yi, bu ñu génnee àdduna seen biir bàmmeel ñu mbugal leen, mooy sanu'azzibuhum marratayn, leen mbugal ñaari yoon, mooy fii ci àdduna ñu toroxal leen ak seeni bàmmeel ba mu des. Kon summa yuradduuna ila azabin azim, après ñu delloo ci mbugal bu gën a tar mu yomal xiyam. Kon mbugalum bàmmeel a ngoog, dina leen mbugal ñaari yoon, toroxal leen fii ci àdduna, mbugalee seen bàmmeel mooy ñaari yoon, après yóbbu leen ci mbugal bu gën a tar. Kon Alxuraan dafa confirmé ay ay yu dul jeex ci mbugalum bàmmeel. Suñu borom waxaat ni ci mbugalum bàmmeel ba tey, mu ne mimma xati'aatihim uxriqu fa udxilu naara. Mu wax ci xeetu yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaam, mu ne seen sababu bàkkaar boobee, mimma xati'aatihim, seen sababu bàkkaar boobule, uxriqu laa leen labale, fa udxilu naara. Mbàkke Saaxo la jàngoo luxa, jàpp nga ne Yàlla naan mbugalum bàmmeel sax na. Non, Mbàkke Saaxo niveau bi wàcc na. Xoolal baax a baax la Yàlla wax mimma xati'aatihim uxriqu fa udxilu naara. Fa u taqib la, mubaasaratan. Faa ba faa u taqib la, waaye mubaasaratan la. Mooy Yàlla nee na bañ leen labalee lañ commencé lakk. Bañ labalee aale Firawna rek, njabootu fa xeetu Nuuxu rek leen Yàlla commencé lakk. Mimma xati'aatihim uxriqu, seen bàkkaar boobu laa labale, fa udxilu naara. Fa u taqib la Yàlla indi. Kon arab, kon da ngay dégg arab soo koy mën a firi Alxuraanu karim. Kon Yàlla ne nañ ñi gëmoon, ñu weddi woon Nuuxu alayhi salaam, ba ma leen labalee rek, ba ñu labee rek la leen lakk. Kon fan lañ nekk instant boobule, instant bi ñuy wax bu dul seen bàmmeel yi? Fu ñu nekk instant bi fu dul barzaq, yow ma xam taxawul. Te Yàlla nee na bañ leen labalee commencé lakk. Bismillah. Kon azabul xabaru mi ngi noonu sax. Ñu ñëw ci xéewalum bàmmeel.
Mbàkke Saaxo ne saxul bàmmeel ñi fa nekk dañuy nelaw, ndax benn aaya la jàng: xaalu yaa waylana man ba'asna min marqadina haza maa wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Bu gaa yi dekkee ba ne ana toskare ñeel nanu, ana kan moo ñu dekkil suñu nelaw yi, dañu leeral la ma waral ñu wax loolu. Léegi nag moom jàng na aaya li Yàlla wax mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, dem leen ngeen laaj borom xam borom xamul. Léegi jàpp na boppam borom xam am na réew laaj, mu ne kat Yàlla wax na, moo wax ne Yàlla wax na mbugalum bàmmeel, xéwal bàmmeel, waaye Yàlla wax na li ñu koy déggee lu war a Yàlla wax li, waaye da koy jéem a firi. Léegi we gëm bi weddi yële, li mooy niveau Mbàkke Saaxo. Xéewalum bàmmeel suñu borom subhaanahu dafa ni wala taxsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaata, bu leen yaakaar ñi rey ci yoonu Yàlla way dee lañu. Yàlla ni déedéet, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Yàlla mooy déedéet, ñu ngi dund seen borom, yurzaquuna, ñu leen di wërsëgal. Ñañu rey ci yoonu Yàlla ci jihaad ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jugee ko fi de, Yàlla wàccee wat aay ne ñooñu rey ñooñu rey ñoon ànd ak yonent ñu rey leen, bu leen yaakaar ne ñooñu dee nañu de, déedéet, ñu ngi dund seen borom, ñu leen di wërsëgal. Yow ma xam daa taxawagum, ñu ngi dugg aljanna, fu ñu nekk furu seen bàmmeel yi, fu ñu nekk furu barzaq, te Yàlla mën a yurzaquuna, ar-rizqu moom mooy lay bànneexu, ñu ngeen di wërsëgal. Kon boo weddee wërsëgu bàmmeel, xéewal bàmmeel, Mbàkke Saaxo foo koy teg? Kon yow Mbàkke Saaxo alxuraan nga weddi. Yàlla mën a bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun, li am kay mooy ñoom ñi ngi dund seen bàmmeel yi ci barzaq, yurzaquuna, Yàlla di leen wërsëgal. Allahu akbar. Yemuñ ci de, farihiina bima aataahum allahu min fadli, ñu yegg ci kontaan lool ci li Yàlla defal ci xéewal googule. Waaw, ku yegg ci kontaan kay mooy yaa ngi yëg, yaa ngi dund. Kon xayaatu bar dund barzaq dafa am. Yàlla mu ne ñoom ñi ngi kontaan ci xéewal gi Yàlla defal. Waaw, ku yegg kontaan kay mooy yëg ne kuy nelaw nu muy yëgee loola. Kuy nelaw ñu toog këram di feetu, moom nu muy yëgee feet ba ci kontaan te mu ngi nelaw. Lii di wax di jub. Kon Yàlla mu ne farihiina bima aataahum allahu min fadlihi, Yàlla mu ne ñooñu ñu rey ci yoonu Yàlla, yéen wow Muhammad, yow saxaaba yi, yéen ñi gëm Yàlla, xam leen ni ñooñu instant bii Yàlla mi ngi leen di wërsëgal, ñu kontaan ci wërsëg woowe. Farihiina bima aataahum allahu min fadlihi. Yemuñ ci de, wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim. Yàlla mu ne wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim, yegg nañ ci sax ba ñoom yemuñ ci kontaan gi de, dañoo bégal sax gaa yi nga xam ne ñëwaguñu, ñi ñu àndaloon ci toolu xare bi, ñoom ñu rey leen, mais ñooñu reyaguñ leen, ñoom ñuy rey Yàlla di leen bégal sax, ñu ngi bégal sax ñi nga xam ne ñëwaguñu, di wax xéwal googu ba Yàlla di ko jotale jullit ñi, naan leen seen mbokk yooyu ñu reyande, bu leen yaakaar dañoo dee, ñu ngi seen borom Yàlla dundal leen, di leen wërsëgal ba ñu kontaan, ba leen bégal yéen ñi nga xam ne ñëwagoo leen. Allahu akbar. Waa kii bu dul dund xéwal lan la? Mbàkke Saaxo ànd na lépp, Mbàkke Saaxo wedd na ko, wedd na ko gaayam. Waaw, li ñu leen di wax naan leen an laa xawfun aleykum wala hum yaxsanuun, bu leen tiit, bu leen jaaxle, loolu ngeen di wër moo fi nekk. Allahu akbar. Bu leen tiit, bu leen jaaxle. Waaw, an laa taxaafu wala taxzanu. Waaw, an laa xawfu aleykum wala hum yaxsanuun. Wa yastabsiruuna bi nicmatin min Allahi wa fadlin, ñu bégal gaa yi ci xéewal gi Yàlla defal ak ngëneel gi, di ko bégal ba Yàlla di ko jotale jullit ñi, naan seen mbokk yooyu ñu rey de ñu ngi ci situation bi ba kontaan mbég bi ba leen di bégal, naan yéen jullit ñi bu leen yoon jox, bu leen dellu ginnaaw, nekk leen ci li ngeen nekk, ñun ñu ngi ci xéewal ak bànneex. Ànd ak li yëpp Mbàkke Saaxo nee na xéewal mbàmmeel saxul. Allahu akbar. Mbokk yi, xam leen ne waa ji fa mu jëm ak yéen, wallahi ci kufru gu leer nañ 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 fekk fa la jëm ak yéen. Beneen dalil bi nga xam ni mooy saxal xéewalum bàmmeel, suñu borom subhanahu wa taala wax ni fa lawla is balaxatil xulquuma, bu demee ba ruu gi yëg ci boli gi ni kii génn àdduna, wa antum xiina isin tanzurun, ñëpp a ngi jàkkaarloo moom di xool, moo luñ ko dara. Yàlla mu ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, man ñun ñoo leen ko gën a jege ñun Yàlla, walakin laa tubsirun, waaye gisoo leen. Ay malaaka nga fa di jël de, gisoo leen. Fa lawla in kuntum gayra madinin, Waaye yéen, comme ni ngeen waxoon ni yéen ñi weddi Yàlla ne kenn leen dekkil yóbba xiyam, kenn leen atte, tarji'unaha, tax mu leen fexe ba dellawaaj wu ruuxam mu dellu si waat? Bismillah, da ngeen weddi ndekki amul, atte amul, war ngeen mën a delloo waa ji mu dundaat si kaw suuf, waaye moo leen ci dara. Yàlla mu ne in kuntum saadiqiina, fekkee li ngeen woote wa dëgg la. Waaye Yàlla mu ne wa amma in kaana min al muxarrabin, waaye fekkee waa jooju nga xam ni nag ak jaamu ko te Yàlla woon, ku jege woon Yàlla la, fa rawxun, kooku ak noflaay lay dem, ci noflaay lay dem, wa rayxaanun, ak dund gu bakkane. Rayxaan mooy bu ñu wax ci àdduna dund gu lix la ñuy wax. Rawxun noflaay, wa rayxaan ak dund gu lix gu bakkane. Mooy nag wa jannatu naim, ak après àjjana xéwal. Kon nekk noflaay gii ak dund gu lix gii bokkul ak aljanna. Fan la furu bàmmeel? Waa ji di génn àdduna, fan la mën a amaatee noflaay ak dund gu lix gu bokkul ak aljanna gurul bàmmeelam boobu barzaq? Kon Yàlla saxal na ni nit ki nga xam ne ku jege Yàlla la, ci noflaay la jëm ak bànneex, dund gu lix. Bu paree foofu nag wa jannatu naim, mu am àjjana xéewal. Kon Yàlla saxal na ci alquraanu karim ay aay yu bari ni xéewalum bàmmeel am na, xéewalum barzaq am na. Yàlla saxal na ni mbugalum barzaq am na. Li yëpp la Mbàkke Sakho ànd weddi. Jubluwaay mooy lan? Li mu fekk na ko weddi, lépp lu mu fekk na ko weddi. Lii mooy jubluwaayu Mbàkke Sakho. Waaw, Yàlla waxaat nag ñi nga xam ne jullit ñëpp ñoo ci bokk. Yàlla mën a wallazina haajaru fi sabilillahi, ñi nga xam ne gàddaay nañ ci yoonu Yàlla, summa xutiloo, ñu rey leen, aw maatu, wala ñu dee naturel. Jullit bi nga xam ni dañ koo rey ci yoonu Yàlla wala mu dee naturel, la yarzuqannahum Allahu, Yàlla dina wërsëgal, rizqan xasana, wërsëg wu rafet. Inna Allaha, Yàlla de, la huwa xayru raziqina, mooy gën ji wërsëgalaa koon. Waaye nag après wërsëg boobu la yudxiluhum madxalan mudxalan yardawnahu. Yàlla mu ne après dina leen dugal nag dugguwaay boo xam ne dañ ko gërëm, muy aljanna. Kon xéewal gu rafet googu le bokk la aljanna de. Képp koo xam ne génn nga àdduna, Yàlla mu ne moo xam nañ laa rey ci yoonu Yàlla wala dee naturel la, Yàlla mu ne dinaa la wërsëg wërsëg gu rafet nag, après ma dugal la aljanna. Kon wërsëg gu rafet boobu te ñu rey la baa nga dee naturel, fan nga xam ne amee fan furu barzaq avant aljanna? Yàlla ko waxoo pare mais la yudxiluhum mudxalan yardawnahu, dina leen dugal dugguwaay goo xam ne après nag xéewal googu la bu ñuy gërëm la. Kon mbokk yi, mbugalum bàmmeel sax na, xéewalum bàmmeel sax na. Léegi nag waa ji lan la sukkandiku ba weddi loolu? Mooy aaya bi nga xam ni suñu Borom subhaanahu wa taala wax ni ñu dekk yowmal xiyaam te weddi woon Yàlla, ñuy wax xaalu dañaan yaa waylana man ba'asana min marqadina haza maa wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursaluun. Toskara ñeel nañu, ana kan moo ñu dekk suñu nelaw yi? Mu ne kon kuñ doon mbugal nooy nekkee ci nelaw? Kon waxul ana ku ñu dekkee suñu mbugal ci nelaw, kon gaa yi doon nelaw. Ñàkk dégg alxuraanu karim. Alxuraan kenn du jël benn aaya yem ca bay yeneen aaya. Loolu moo dal Mbàkke Sakho. Suñu Borom dafa wax ni wa nufiqa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Yàlla mu ne bu ñu walee bufta bi, fa sa'iqa la Yàlla wax. Sa'iqa day firi faatu, day firi xëm. Allahu akbar. Xool Yàlla utilisé mooy lépp lu nekk asamaan ak suuf danaan narmet, dootu exister, illa man sha Allah, istisna. Loolu lu neex Yàlla, Yàlla xam lan la. Kon lépp loon dund ci biir suuf arrêté na, kaw asamaan arrêté na, loolu lu neex Yàlla. Yàlla mën a summa nufiqa fii uxra fa iza hum xiyaamu yansuru. Summa la Yàlla utilisé, summa li taraaqi, mooy après nag ab diir ñu walaat bufta bi, gaa yi daal di dekki. Kon diir boobu nga xam ni nag wal nañ ko bufta bi, lépp lu doon dund ci kaw suuf, ci biir suuf, ci kaw asamaan, fépp daal di disparaître, daal di nërëm. Yàlla mu ne diiran, yonent Yàlla mu ne diiran boobu nag 40 ans la. Yàlla toog 40 ans soo koy waxaat malaaka bi mu walaat bufta bi, nit ñi soogay dekkiwaat nag. Diir boobu gaa yi toog nelaw ko 40 ans yooyu nag, bu ñu dekkee la ñuy wax ni yaa waylana man ba'asana min marqadina haza maa wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Toskare ñeel nañu ñëwee doon Yàlla, ana kan moo ngi dekk suñu nelaw yi? Mooy diiran boobu ñu nelaw. Allahu akbar. Kon Yàlla bu mu ne fa sa'iqa man fi samawati wa man fi ardi la Yàlla wax. Bu ñu walee bufta bi, lépp lu fi asamaan ak li ci biir suuf danaa nërëm, dootul yëngatu.
Nekk dans le coma. Instant boobu nag lépp arrêté. Moo tax gars yi bi diiraa boobu nag summa la Yàlla iti summa. Kon Yàlla toogaan na diir bu yàgg soo koy wala bu fi pour ñu koy mën a dekkiwaat. Diiraa boobu nag ñu nelaw, yonent bi ne 40 ans la. Diiraa boobu nga xam ni nelaw nañ ko, bu ñu leen dekkilee la ñuy wax ne yaa waylanaa man ba'asanaa min marqadina haza, toskare ñeel nañu, ana kan moo ñu dekkee suñu nelaw yi. Léegi Mbàkke Sakho amul xam-xam, xamul lii, mu daal di jël aaya bi rek tax mu weddi mbugalum bàmmeel, xéewalum bàmmeel. Subhanallah. Moo tax suñu borom ni wa nufiqa fi suuri fa iza hum min al ajdaasi ila rabbihim yansuluun. Bu ñu waraatee bufta bi nag, nga gis ñoom ñu daal di génn seeni bàmmeel yi nag, commencé dekki, commencé wasaaroo, dem nag bërëb bi nga xam ni fa leen Yàlla war a àttee. Kon Mbàkke Sakho, lépp loo weddi Alxuraan da ko saxal, ma wan ni yow Alxuraan sax xamoo ko. Dèjà nee nga néew kenn waru koo ñaanal. Nga ne benn waaye indi na benn aaya ni la waaw, aaya bi Yàlla wax ne wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana. Mais noonu loolu moom Yàlla waxul fenn ku faatu. Kon bi maanaam da nga bokkoon gars yi ñoo après saxaaba yi gis leen. Mbàkke Sakho, yow yaa mën a foo. Yàlla mu ne wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wallazina jaa'u min ba'dihim, Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñëw nañ après saxaaba yi, gannaaw saxaaba yi, mooy képp koo xam ne ñëw nga après saxaaba yi rek ba ila yawmi qiyaama, mooy dugg nga ci wallazina jaa'u min ba'dihim, gannaaw saxaaba yi. Bu ko am ne tukki, képp ko ñëwaat rek ci gannaaw saxaaba yi nga ñëw. Yàlla ñooñu la Yàlla wax nag ni nañu ñaanal ñooñu nga xam ñoo leen jiitu woon ci ngëm Yàlla, ne Yàlla bul def benn noonoo suñu diggante ak ñoom, Yàlla nga leen yërëm. Kon ana ñaanal boo nee ñaanal ko faatu wérul, Mbàkke Sakho xamoo dara. Wallazina jaa'u min ba'dihim, képp ku ñëw gannaaw saxaaba yi ba àdduna tukki, fan la Yàlla waxee mooy ku ñëw gannaaw saxaaba yi te gis leen? Da ngay foo Mbàkke Sakho, kon da ngay foo di foo gay ànd ak yow. Kon képp ku ñëw rek min ba'dihim mooy képp ku ñëw après saxaaba yi ba keroog àdduna tukki, après saxaaba yi la. Ñun ñii ci après saxaaba yi lañ ñëw, te ku ñëw si gën a après saxaaba yi la ñëw. Kon ñooñu la Yàlla wax ni ñooñu ñooy ñaanal saxaaba yi lii, ñooñu ñooy ñaan ñuy jiitu ci lii, ak képp ku lay jiitu ci borom xam bu taxawoon diine l'islam, taxawoon njub, da nga leen ñaanal lii. Kon boo nee bu fekkoon ñaan gi du jëriñ ko, Yàlla na ko digal jullit ñi. Kon xamoo dara. Lu Yàlla wax ci jullit bi nga xam ni fekk na ñaari waajuram di génn dund, wala kenn ci ñoom ñaar, wala sax fekkul kenn dund, waxfid lahuma janaha zulli min rahma, na nga wàccee ci ñoom mbagg woyofal. Waaye nag na nga wax ni waxu rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira saxira, Yàlla na nga leen jéggal, na nga leen yërëm comme ni mu yërëmoon bu ñu nekkee ndaw. Mooy ku ci faatu baa ko ciy dund. Yàlla bi muy commencé lu mu wax, ñi nga xam ni fekk nañ seen waajur yi kenn wala ñoom ñaar ñu ngi dund, kon waajur lay ñaanal. Waaye bu muy jeexal lu mu wax dafa boole ñëpp, waxu rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira, Yàlla nga leen yërëm ñoom ñaar comme ni yërëm mu nekkee xale. Yërëm mooy lan? Buñ dund wala ñàkk nekk dund, ñàkk dund. Kon boo nee ñaan saxul, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, lu mu doon? Bul ñaanal kenn koo xam ne génnaat na si ñoom, lu mu doon? Kon lii xamee pour ngeen xam waa ji mooy jubluwaayam nekkul lu dul lépp lu mu fekk bëgg na ko weddi, ba nga xam ne lépp lu ñuy jàngale ci moom la ñuy démarrer. Moom mooy jàngale ñu diine. Moom jubluwaay Mbàkke Sakho mooy ummatu Muhammad, Mbàkke Sakho mooy war a jàngale ñuy jaamu Yàlla. Lépp loo jëlee ci moom baaxul, dégginam loo dégg moom, loo dégg te déggewu ko moom baaxul, na mu déggewu moom, na mu déggee moom baax, ku déggewul noonu baaxul, ku jëlul la mu jël baaxul, ku jël leneen lu wuute la mu jël baaxul. Moom rek moo xam, moom rek war a jàngale, moom rek la ñu war a déglu. Dégg rek baax, firim rek baax. Moom Mbàkke Sakho, xataa yonent Yàlla ba ci yonent Yàlla salama, Mbàkke Sakho boo ko dégg Alxuraanu Karim, am nañ droit jël si Mbàkke Sakho, waaye amuñ droit jël si yonent Yàlla Muhammad salama. Mbàkke Sakho am na droit expliquer, yonent am na droit expliquer. Mbàkke Sakho am na droit dafa ay vidéo di jàngale li ñuy jullee, yonent am na droit jàngale li ñuy jullee. À part ça, gars yi topp ko nii waa ji Alxuraan rek lay jàngale. Kon ku topp waa ji ci yéeféer la delloo, weddi loola Yàlla. Waaye Mbàkke Sakho mii nga xam ne xamul dara, Alxuraan sax dafa juyoo Alxuraanu Karim, dafa nga ne kii mën naa corriger ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci ay caaxaan la nekk.